العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت
Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bul fàtte abonné te nga j'aime vidéo bi ndax moo ñu dooleel.
الفوز الوضاح قد زلت طموحي وتقضي طالبتي شمسي بصباحي.
Mu ne wa kulluma lépp loo xam ne tax baa yaa ngi koy bañ mi na am wàlli ci alal yi, fatuxu bàyyi ko xaw fa suxti sil jalaali ngir ragal meram borom màgg gi. Daa wax ne lépp loo xam ne yaa ngi koy bañ, bépp alal joo xam ne yaa ngi koy bañ, bu ko bañ ngir nit ñi tagg la, na nga ko bañ rek ngir meram Yàlla moo tax nga bañ ko, ndax alal ji daa nekkul lu baax. Waaye loo xam ne lislaam moo la ko may, bëgg nit ñi tagg la, diwo sàmm, diwo dëddu àdduna, da nga koy bàyyi, loolu amul lu la njariñ nee na. Moo tax mu ne lépp loo xam ne da nga koy bañ rek na nekk loo xam ne lislaam moo la ko tere nga bañ ko ngir bañ meram Yàlla fekk la ci. Moo tax mu ne wa kulluma lépp loo xam ne taaba yaa ngi koy bañ minam waali ci alal yi, fatruku bàyyi ko xaw fa soxti sil jalaali ngir ragal sànji borom màgg gi mooy mer mi. Fa innama suudu xamal na dëddu kama taqadama comme num jiitoon fi awalil baabi ci buntu bu njëkk bi la xaddan ci doya nosima boo xam ne nose nañ ko. Daa waxoon na si buntu bu njëkk bi ne dëddu dëgg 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 mooy nga bàyyi biddaa ci sa xol, moom lay doon junñi, moom bay boobu lay doon indi ne moo effacé ko, moom la waxoon ci buntu bee na xaqiqatu suxdi tarku biddaxatin bi qalbin qasadaha la tafraxan la bi sababi wujudi minha la taxsan ala mafqudi. Bay boobu ci gannaaw mu jàngale woon dëddu. Lan mooy dëddu? Mun a dëddu daal mooy nga bàyyi biddaa sa xol, lépp loo xam ne du sunna rek nga génnee ko sa xol, te itam doo bég ngir loo am ci àddina, waaye doo jàq ngir loo ñàkk ci àddina, loolu mooy dëddu. Waaye dëddu du saaga ne bàyyi li nga xam ne lislaam moo la ko digal ngay bëgg nit ñi taggal. Mu ne ama isa arata boo bëggee an tatraha ba sàmm faraaxa yan na nga sàmm kulla amrin bépp digal suriha boo xam ne yoonal nañ ko. Daa na sàmm daal boo ko bëggee da nga xool sariya rek lim la digal nga nekk ca, loolu mooy ak sàmm. Waaye du caage ne xool lu lay nit ñi taggee nga koy bàyyi ngir bëgg nit ñi tagg la, loolu du ak sàmm. Sàmm mooy li lislaam tere rek nga bàyyi ko, li lislaam digal nga def ko, loolu mooy sàmm. Moo tax mu ne ama isaarata boo bëggee an tatraha ba sàmm faraax yan na nga sàmm kulla amri bépp digal suriha boo xam ne yoonal nañ ko. Wa baxdum lenn ci ñoom yaamuru day digle bijtihaadi ci ak farlu, woota moom xaafilun ku sàggan la xalaat tamaadi ci ak continuer. Daana bëri na ci nit ñi koo xam ne fu mu toll mu ngi naan nit ñi farlu nen di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di xeex seen bakkan, te moom kiy wax noonu boo xoolee ku sàggan la, moom mu ngi yee nit ñi fekk muy nelaw. Wa baxdum lenn ci ñoom yana xaa day tere anil xisyaani walis mooy Yàlla, woote moom fi kulli samaan ci mboolem jamono ji jaaneen aji tooñ la. Daana lenn ci nit ñi it mu ne nit neexut a xam, daa da lay bëgg jàngal nit noonu lëndëmee, bari na luy nit di wax nekkul ci moom, loolu la bëgg a jàngal rek. Moo tax mu ne lenn ci nit ñi da ngay gis sax muy tere nit ñi ak mooy Yàlla, naa ne mooy Yàlla baaxut nangam nangam nangam, te moom foo ko fekk mu ngi tooñ. Wa yaamuru dana digal naasa nit ñi bi ixlaasi xamal ci sellal jëf, waxuta moom muraa in aji ngistal la ku laxin ci mboolem jamono yi fi xamal ci jëfam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne it fu mu toll mu ngi naan nit ñi na ngeen di sellal seen jëf te Yàlla tax, na ngeen def te Yàlla tax, te moom boo ko gisee nee na foo ko gis moom ci ngistal lay dox moom, kon li muy digal nit ñi nekkut ca. Wa ba'dum lenn ci ñoom yaxisuhum dana leen waar li diini ñeel diini ji, walam yëkkut te nekkul mu taxisan di aji waaru fi xiini ci jamono. Lenn ci nit ñi tamit léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day waar nit ñi te moom waaruwut. Sëñ bi neen mu ngi waar nit ñi te moom waaruwut. Wa ba'dum lenn ci ñoom xarooruxoo ak worom fi dar si mu ngi ci jàng wa kasrati takkaraari ak bërik takkaraar xaw fa lab si ngir ragal lënt, wa kasru atbaae ak bërik way topp li taalimi ngir xamlu, wa kasrati irzaadi ak bërik gindi bi tax mi ci ak matal. Wala yu safi te sellalut xalboo xolom minal uyubi ci ay bi kal kii di mel ki rëy wal xaq di ak nooneel, wa kasrati sunna ak bërik bàkkaar. Sëñ bi nee na bëri na koo xam ne lan moo ko war mooy jàng, jàng mu bëri, foo ko fekk mu ngi ci leçon bi, mu ngi ci téere yi mu jàngoon di takkaraar rek ngir bañ lenn lëntu ko ci xeetu masala yi, te jubluwut Yàlla, jubluwut dara, bëgg rek daaneel nit ñee ko werante. Bari na ci ñoo xam ne it taalibi yi leen topp atbaae mooy ñi la topp di xam lu ci yow, taalibi yeeg wala bu loon école ñu ne élèves yi da topp di xam lu ci yow ak nit ñi nga xam ne yaa ngi leen di gindi di leen teg ci yow, yow loolu moo la or, te yow seetluloo sa xol, maanaam yaa ngi leen di xamal gaa, yaa ngi leen di gindi, waaye yow sa xol seetlut, yow mboolem ayib yi, mboolem yu bon yi mu ngi ci yow. Waaw, donte nag yaa ngi jàngal nit ñi di leen di jubbanti, waaye yow juboo. Waaw, bari na koo xam ne kooku kon li ko war mooy xam-xamam ak jàngaleem. Waaw, ndax di def si nit ñi lu nekkul si yow amul njëriñ.
Moo tax mu ne wa kasrati atbaae, ak bëri way topp li taxlimi ngir xam lu ci moom, wa kasrati irsaadi, ak bëri jubal, mooy bëri jubal bi taxmi bi ci ak matal, nga xam ne yow ku ne nga jubal, ñëpp topp la, ngay leen jubal, di leen di wax lu baax, di leen tere lu bon, te yow sellu. Wala mi sa tafa sellut, sellulut xal boo xolom mi noonu yóbbu ci ay bi kal kibru, mel ni ki rëy, wa xaqat ak noone, wa kasrati sun ak bëri bàkkaar. Bal lu fi nekk innoo naka moom yax si bu mu ngi njort anoo naka moom ala makaanati nag nekk na si daraja aliyatin ji aji kawe faw xamalaa kawe na mbooloo mi xenda ilaay fa Yàlla li xaddihim ngir seen ak jub bi ci moom woowata moom naa imun aji nelaw la walam yenta bi wut. Sëñ bi nee na lu ko war ci loolu nag, jàngale meek xamal nit ñi ak jubbanti leen ak lépp, mu ngi ci waru jàpp na moom ku am daraja ju kawe la fa Yàlla, ndax li nit ñi jubee ci moom. Te sëñ bi nee na moom aji yeete juy nelaw la, yéen nit ñi bañ góorgóorlu na leen xëy leen nag tëddi nelaw, xam nga boo doo am njëriñ, ndax nit ñi amee yow doo am. Kon yéen nit ñi ak jubbanti leen te yu juboo lay jàng na la loolu amul njëriñ. Waqal boo xolom maalaa jeng na ani rasaadi wëlis ak jub, wala si yaddiri te den muy xam andoo naka moom Yàlla taala kawe na mu aydu umuri xaasa diini kuy mu ayudun aji dëgëral la umura xaasa diini mbiram diini ji bi rajulin ci waay faajiri ju kàccoore, bi rajulin faajiri ci waaju kàccoore ku lihin ci bépp jamono. Sëñ bi ne kooku nag waru lool, te mooy kii xeete te yeetuwut, te mooy jubal jubbanti nit ñi ak jubal leen te moom jubut, moom xolom foo ko fekk ak njub nekkul ci. Te sëñ bi ne moom kiy def loolu xamoon ne Yàlla ci boppam moom ku sañ lu ne la, léeg-léeg mu jël diini ji jox ko nit muy jubbanti koo xam ne, maanaam mu jël nit koo xam ne kàccoor la, baaxul waajuta baax, waaye mu dëgëralee ko xam-xam muy jubbanti neen ci diini yi te moom baaxul. Waaw, neen loolu day am. Kon du ku jubal di jàngale rek ku baax nga ko am daraja ci Yàlla.
يا طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي.